Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana alladi xalaqa al azwaja kullaha mimma tunbitu al ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen, di ñaanal sunu kilifa Sëriñ Muntaqa Mbàkke, sunu boroom yàggal ko fi ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu defee ko na mu ko bëgge. Jamono yi weesu noo ngi doon waxtaan ak yéen ci jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaane nañ bisub juddoom, waxtaane aw askanam ak ngëneel yi ko sunu boroom defal. Waxtaane woon nan xareb Badar, waxtaane it xareb Uhud. Tey nag nu fas yéene waxtaan ak yéen ci xareb Xandaq. Xareb Xandaq ab xare la bu amoon ci diggante jullit ñi ak giiri arab yi. Xare bi mu ngi am ci weeru Shawwal ci juróomeelu atu gàddaay gi. Li tax ñu tuddee xare bi xareb Xandaq moo di ni jullit ñi dañ cee gasoon ak kàmb gu réy te xóot. Kàmb googu jullit ñi gasoon moo waral ñu woowee xare bi xareb Xandaq, ndax alxandaq moo di kàmb. Dinañ ko woowee ba tey xareb Ahzab. Li tax nu koy woowee xareb Ahzab moo di ni yéefar yi dañ cee nekkoon ay kuréel yu wuute. Kuréel yooyu bokk na ci waa Quraysh, bokk na ci Banu Nadir, Banu Asad, Banu Salim, Ghatfan, Kinaana. Limub jullit ñi ci xareb Xandaq ñu ngi tolloon ci 3000 soldaar. Bu dee limub yéefar yi ñu ngi tolloon ci 10,000 soldaar. Li nga xam ni nag moo sabab xareb Xandaq moo di ni waa yahuuti Banu Nadir dañoo firi kóllëre gi doxoon ci seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi dafa dem ñu di ko fexeel ngir bëgg koo rey. Loolu moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak armée jullit ñi daldi dem ci waa Banu Nadir, génne leen Madina. Génne gi leen yonent bi génne Madina ñoo waa Banu Nadir nag moo leen naqari, metti leen, ba tax nu commencé nag bëgg a fayyu loolu yi leen jullit ñi def. Commencé di yónni ay ndaw ci giiri arab yi, di bind ay leetar di leen woo ci nu xeex ak jullit ñi. Ci biir loolu ci lañ demee ci waa Qurayshin, waxtaan ak ñoom ci ñu dal ci kaw jullit ñi, xeex ak ñoom. Noonu ci la waa Qurayshin daal leen fekk si ci xalaat boobu, d'accord ci xeex ak jullit ñi. Fekk jamono boobu waa Quraysh ñu ngi def coalition ak waa Kinaana, waa Ghatfaan ak Banu Asad, Banu Salim. Biñ demee nag ba encercler jullit ñi, biñ demee ba encercler Madina, fekk jullit ñoom waaj nañ xare bi ba gasoon nañ ak kàmb ci buntu Madina ba nga xam ni yéefar yi duñu mën a dugg ci biir Madina. Yéefar yi, jullit ñi pexe moom lañ doxale seen diggante ak ñoom, mooy dañoo gas ak kàmb ci buntu Madina, bu ko defee yéefar yi duñ mën a agsi. Xalaat boobu nag mu ngi jigee ci Salman al Farisi, moo ko joxoon yonent bi. Yonent bi daal digal jullit ñi ñu jëfee xalaat boobu.
Te mu nekk xalaat boo xam ni moo musal jullit ñi. Moo tax yéefar yi wër Madina, waaye mënuñoo dugg ndax kàmb googu dox seen digg ak jullit ñi. Ci diir boobu nag yéefar yi wëree Madina, xamuñu fu ñuy jaar ba dal ci kaw jullit ñi. Ci la waa Banu Qurayza daa di woree yonent bi, ñoom it daa di fecc kóllëre gi doxoon ci seen digganteeg yonent bi, daa di dem ànd ak yéefar yi di xeex ak jullit ñi, ñoom waa Banu Qurayza. Ndax waa Banu Qurayza dañoo seqoon kóllëre ak yonent bi ci ni duñu xeex ak moom, duñu dal ci kawam, ni jàmm rek lañuy am ci seen diggante. Waaye ka ñuy wax Xuyay ibnu Axtab, moom Xuyay mu ngi bokkoon ci yéefar yi, moo ñëw ci waa Banu Qurayza, jaar ca seen kilifa ga ñuy wax Kaabu ibnu Asad. Mu waxtaan ak Kaabu ba convaincre ko ci ñu ñëw fekk ci leen ci ànd ak ñoom ñu dal ci kaw jullit ñi. Noonu la waa Banu Qurayza daal di waree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem fekk yéefar yi. Kon nu yemale foofu waxtaan bi ba jamono ba beneen yoon ñu ñëw àggale ni nga xam ni noonu la xare bi mujjee. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.